Asalaamaaleykum mbokk yi, ANACIM amoon na mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaari météo yi. Leen xamal ni kat tàngoor mi ngi fi ba tey, naam dina wàññeeku sax ci weekend bi, yaakaar nañ ab wàññeeku bu ndaw. Mais li gën a fës mooy asamaan su ràññee la loo xam bëriwul ay niir, parce que boo leen ko xoolee tuuti ci nataal bi ci Afrique sowu jant, niir yoo xam ne bëriwul noonu ngeen di gis, parce que asamaan si dafa dégagé bu baax a baax ci Sénégal gi. Leneen par yenn saa ñu am ay niir yoo xam ne dina défilé jóge ci géej gi daal di wàll dëgg ci réew mi, ci bët gànnaar réew mi, bët saalum réew mi tam par yenn saa nañu am ay niir. Ba tax na li ñu ràññee la maanaam tàngooru seddaay guddi gi jëm ci fajar, li ñuy gën a gis mooy seddaay bi xaw naa wàññeeku bu baax a baax a baax, parce que fi muy gën a seddee mooy Mbour, 20 degré, parce que démb amoon na 10 degré 9, xaw naa yokk tuuti. Dakar na am 22 degré, 20 degré fële ca Ziguinchor. Bu ñu dem ba ci digg réew mi nañu am ay 24 degré fële ca Kaolack. Kaffrine am 22 degré comme Kolda, 23 degré fële ca Diourbel. Ci bët gànnaar réew mi, Louga na am 23 degré, Ndar am 21 degré. Penku réew mi nag Matam na am 20 degré 1, mais fu tàngoor fu muy gën a fese mooy Bakel, mu am 27 degré. Foofu la tàngoor bi gën a fese ci guddi gi jëm ci fajar. Tambacounda 25 degré, Kédougou am 24 degré. Bu ñu demee ci samedi bi ci bëccëg bi, tàngoor yi nu muy tëddee mooy Ndakaaru ma fa la tàngoor bi gën a yeme, mu am 20 degré 9, foofu xaw naa yem parce que du tàng bu baax. 30 degré 9 fële ca Mbour, 30 degré 8 fële ca Ndar ak Louga 30 degré 9. Bu ñu demee ba ci digg réew nañu am ba 40 degré fële ca Kaolack ak Diourbel, 30 degré 9 fële ca Linguère, 30 degré 8 Podor. Bu ñu demee ba ci penku bi, Matam na am 40 degré, Bakel am 40 degré 1, Tambacounda naka noonu. Mais tàngoor fu muy gën a fësee mooy Kaffrine, Kolda ak Kédougou, 40 degré 2, foofu lay gën a. Mais li ñuy ràññeele laal moom mooy tàngoor mi ngi fi ba tey naam, mais na xaw a am ab wàññeeku bu ndaw boo xoolee weekend bi jëm ci ay bis bii ñu jëm. Loolu defe naa sama mbokk njóobeen bu ñu ko déggee nañ kontaan bu baax, parce que fan yi kat xaw nañoo sonn ci tàngoor bi. Donc loolu la seen météo amoon di leen ko jox, leen dox di dajeek jàmm ba suba ak jàmm, wasalaam.